Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo ci guddig àjjuma jile. Li ci gën a fës nag doon tàngaay gu tar goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina ci diggu bëccëg gi. Jant bi moo fi gën a fës, température yi dana dalee ci 40 degré jàpp 45 degré ci diggu dëkk bi, maanaam diggante Bawol, Sine Saalum, waaye tamit ca bëj Saalum réew mi ak boori penku. Waa mbokk yi, ñu jàll ci faram fàcc xibaar yooyu le. Suñu animation satellite li ñu wan asamaan su leer, du leer du baax sax ci réew mi. Dana am tuuti niir nag yu jógee booru Guinée jëm nag ci booru bëj Saalum ak penku réew mi. Bu ñu xoolee ci guddik tey gi le, asamaan su leer jooju la ñuy nemmeeku ci diggu réew mi jàpp boori Matam. Tuuti niir ci boori bëj Saalum réew mi dinañ ko fa seetlu ak boori sow. Température yi nag dana dalee ci ñaari wàll. Li jëm ci boori sow dëkk bi, température yu dal lañ fay am, 20 degré ak 1 diggante Ndakaaru jëm ba Ziguinchor, 22 degré ba 4 ci diggante Ndar jàpp Thiès, Louga, Diourbel jëm ba boori Sédhiou. Bu ñu demee nag ca boori penku réew mi, foofee température yi dana gën a kawe, 30 degré mooy température bi gën a mag, ñu ngi koy séntu ca boori Tambacounda, 28 degré ci diggante Kaffrine jàpp boori Kédougou, 28 degré ci diggante Linguère, Matam ak boori Bakel. Ëllëg ci àjjuma ji mbokk yi, niñ ko waxee ci tàmbali gi, asamaan su leer lay doon, jant bi moo fi gën a fës. Tàngaay bi nag dana tar bu baax ci biir réew mi. Ngelaw penku bile dañ koy woowee harmattan mooy agsi ci dëkk bi yëpp daanaka. 40 degré 3 jëm ba 45 degré la ñuy séntu ci diggante Bawol, Sine Saalum, waaye tamit ci diggante Sikicoor jàpp Sédhiou ak boori Kolda. Ca boori penku réew mi tamit, rawatina Matam ak Bakel, foofu la température yi di gën a kawe, 40 degré 5 lañ fay séntu ci ëllëg ci ajuma ji. 40 degré 4 jàpp 43 degré ci diggante Kédougou ak boori Tambacounda, maanaam ci goxu réew mi yëpp daanaka foofee température dana fa kawe lool, muy tàngaay gu tar goo xam ne ñi ngi artu nag suñu mbokk yi nga xam ne ñoo féetee ci gox yooyu le, ñu mën a bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen jumtukaay. Li jëm nag ci boori Ndakaaru ci sowu dëkk bi, foofee température dana fa dal 28 degré ca capitalu Sénégal, 30 degré 9 ci diggante Thiès jàpp boori Ndar. Mbokk yi, li moo gën a fës ci xibaar yi, muy tàngaay gu tar ci biir réew mi, 40 degré jàpp 45 degré mooy gën a fës ci biir réew mi, rawatina nag diggu dëkk bi jàpp boori penku ak boori bëj Saloum. Li moo doon xibaar yi, jox leen dig daje mbokk yi ba ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.